Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'histoire retiendra ce 21 mai à l'arène nationale. Ñu ànd ci ak Amadia Production. Hommage à Falaye Baldé, le père de Ama Baldé, Falaye Baldé bu Jules Baldé, Pathé Baldé, Jacob Baldé, Pokola. Di ci woo mbëru Pikine yëpp. Mbokk yi, kan ak kanay bëree grand combat bi? Ñu ne Mbay Difoncé bu écurie Mor Fadam moo fay jàkkaarloo ak réew bu écurie Ñakkurab. Combat spécial bi war a dox ci diggante Amadia numéro 2 ak Siteu Faramaren. Loolu nag mooy première édition drapeau Fouta Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Poutine bu Jonwaar dina fa jàkkaarloo ak 12 ans. Première édition drapeau waa parking bi. Mbokk yi, Bébé Griff dina fa jàkkaarloo ak Jeex Jàmm. Doomu Sugaan jàkkaarloo fa ak Candeela numéro 2. Ran dina fa jàkkaarloo ak Jamtéeri. Bébé Rëg-Rëg jàkkaarloo fa ak Ñaamu. Chambre 10 dina fa jàkkaarloo ak Bato Sénégal. Double Feuille jàkkaarloo fa ak Caatu 44. Bébé Bas jàkkaarloo fa ak Giro Seras. Mbokk yi, Amadia nee na sama sponsor nag bokk na ci ETDR, King Boisson, Harmonia, Global Textile, Boisson Énergie, King Café, Dibiteri Uba, Restaurant Le Calom, Tampico, Xelcom Automobile, General Business. Entrée supporter 2000 francs, amateur 5000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 mai à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia Production.
Ah, ji yóbbu ko. Bébé Elton. Siyaar na.
Maa lay fay, doom day.
Na nga waar yi?
Oui, maa ngi sant.
Gëj a gis.
Maa ngi ci kaw, nekk ci liggéey bi rek. Di sant waa Géejawaay 53 ASC yëpp, macha Allah. Di ñaanal Pape Thiam, Yàlla may ko ndam, parce que doomu Géejawaay la. Waaw, maa ngi sant waa Géejawaay yëpp, di sant Modou Lo nag bu baax. Waaw, macha Allah, parce que moo ma inscrire salle. Waaw, macha Allah, moo ma inscrire salle. Xam nga, di ñaanal Franc, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax Franc mi ngi ci liggéey bu doy waar. Maa ngi moom ñooy ànd matinal chaque jour. Barke Serigne Saliou Mbacké, ñooy ànd matinal 5 heures du matin, dem longue distance. 11 heures bu jotee ñu dem salle. Modou Lo moo ñu inscrire foofu. Góor guy yeewoo Pikine mënta daan Franc.
Xam nga yaa ngi insisté, yaa ngi waa Pikine ñu ngi lay wër.
Dama ni déggoo li ma la, góor guy takki ngeen mënta daan Franc.
Pikine.
Man maa leen lancé défi, man Bébé Elton.
Yow.
Dama ne maa xam ne Franc di daj, maa ànd ak moom guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Mais gars yi nee nañ yow it mënoo daan mbër bu yeewoo Pikine yow.
Déggoo, non, déggoo li ma la, dama ne man démb ci victoire laa jóg, démb si Pikine la dëkk. Dama koo dóor ba mu war na protestant bi, arbitre bi fii la ko jëlee.
Cheikh Niang ñoom la def.
Cheikh Niang moo ma daan. Damaa war a daan wala ma yaafu wala ma ñàkk jom. Damaa am cër ci làmb. Looloo tax Modou Lo récupéré ma, xëcc ma, téye ma ci boppam. May entraîné guddeeg bëccëg. Ku nekk ci ginnaaw Modou Lo doo tëdd nelaw. Boo gisee Bébé Elton mi xam ne pare naa. Macha Allah, di wax sama fans yi ñoo tax may sonn. Mais barki alxuraanu karim, instant yii nii déggoo li ma la, peelu 9 mètres laa defar, peelu 9 mètres.
Peelu lan?
Peelu 9 mètres.
Ñaata peel?
Instant yii xam nga 136 peel laa defar, mais instant yii nii peelu 9 mètres laa defar, benn peel boo xam 9 mètres, 9 mètres lay mesurer.
Waaw.
Dama dinaa ci dóor mbër mu dee, ma wax ci 12 mètres profondeur.
Waaw.
Woo Modou Lo ak Franc ak Balla Gaye, ñu jullee ko ba pare, ma suul. Taril ko fukki borom peel bi ñëw na, dina fi suul ay mbër. Gi cap la tegi tegi rël.
La ilaha illallah. Te balaa ñu koy suul dañ koy jullee.
Déggoo li ma la, dama ne lamb ji kenn mënu ci dara. Man maay phénomène lamb ji, maay staru lamb ji.
Buñ koy jullee lu muy tari Modou Lo?
Modou Lo, déggoo li ma la, dama maa jox aaya bu bees sax.
Waaw.
Parce que dama ko fekk këram Lac Rose. Mu jiite ñu julli. Mais wasamtu la ma laal. Wasamtu wa duhaaha. Wa layli isaa sajaaha. Ma ne ko Modou, looy def nii? Mu ne ma Bébé Elton damay doxal noosee. Waaw, barke Serigne Touba, mbëru dëkk bàyyi nii, mbëru askan wi. Non, déggoo li ma, non, du question loolu sax, parce que maanaam gën a jege gën a yey. Instant doomu Parcelles laa, doomu Guédiawaye laa. Man maa Bébé Elton, borom double nationalité. Fii roi des arènes laa fi teg, fii ampleur. Waaw, Balla Gaye 2 mooy sunu mbër biir Guédiawaye. Mais lamb ji yëpp benn, maanaam benn star moo fi am, muy Bébé Elton. Man maay staru lamb ji, man maa yor lamb ji, maa yor xoromu lamb, kenn mënu ci dara. Man laa man.
Bou Siteu nee na moo la gën a xew.
Non, déggoo li ma la, dama ni man maa yor xoromu lamb ji, kenn mënu ci dara. Non, déggoo li ma, boo may tudd sax di tudd ñooñu, bu suñu frère la, macha Allah, mi ngi bay waaram, mais bokkul quoi. Mbëru 4 mètres 50 ak mbëru 1 mètre 50 bokkul.
Ñaata mètre nga yow?
Sama taille 4 mètres 50 la. Sama loxo bi 3 mètres 95.
Ma judd 2012, namp 9 ans. Sama lëngëru biir bi xóot 9 mètres ci suuf. Yaatuwaay bi 5 mètres 50. Ma am 128 abdominaux. 128. Di lekk spaghetti 9500. Pomme de terre baxal 11 500. Pomme de terre frite 12 500. 30 omelette, 8 nen baxal, mayonnaise 4.
Te doo ci may kenn.
Du ma ci may nit. Maa ngi sant Ibrahima. Ibrahima borom daayaat daf may jàppale. Maanaam jibi bu nooy lay jaay, xar mu mus sa mooy yàlla lay jaay.
Xar mu mës a.
Ibrahima bu ndaayaan, xar mu mos sa mooy yàlla lay jaay ak ginaar gu mos sa mooy yàlla. Dibi moo dàq dibi, moo dàq tacos, moo dàq sandwich. Barke yàlla, Ibrahima borom ndaayaan, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Barki démb la ma laal 5 kilos.
Ah, yow Fara Fara di dem Ndaayaan, waa Pikine fi ñu leen dafa lekkee yàpp.
Mais Mais Pikine kan moo ko moom?
Est-ce que la wóor? Pikine, waa Pikine.
Pikine kenn moomu.
Ma seena ko moom.
Déggoo li ma la dama ni cour des grands laa dugg, maa ngi seen biir laa la. Ñett ñii du ma génn seen biir. Tapha Tine fu ma ko fekk naa ko dugal ku. Tapha Tine fu ma ko fekk naa ko dóor ku. Gris Bordeaux fu ma ko fekk naa ko dóor ku.
Lan la def?
Barke alxuraan, buñ jëlu sama avance dama leen.
Ñett nga fex, ñaar nga limagu.
Déggoo li ma la, Tapha Tine, Issa Pouye ak Bombardier.
Bombardier.
Waaw.
Malick Niang.
Malick Niang bàyyi nga bëre, kooku sama fans la. Man sama fans la, man mbër yëpp man la ñuy wër. Man maa saaru lamb ji. Billah Te damaa génne lu bees sax.
Neexul la. Lan la?
Ama dama fay génne Elton ñëw na, gars yi di ko calan.
Waaw.
Ma génne fi borom peel bi, gars yi di ko calan. Damaa génne waat lu bees sax.
Lan la?
Door la mboot, door la caxabal, boole ki la daan booy. Awaaw waaw, Elton daal bëre la. Door la mboot, door la faxat, boole ki la caxabal. Awaaw waaw, bëre daal la. Ki may bëgg a joobe mooy Alaaji Bébé Elton. Yaa am talent lool, yaa mën a way loolu. Réew mbëru jeunesse baay nii. Jeunesse, déggoo li ma la, man la jeunesse bi bëgg, man la réew mi. Déggoo li ma la, mbëru jeunesse baay nii, man la ñëpp di wër. Mbëru patriote bi, maa ngi sant Ousmane Sonko bu baax. Di sant Diomaye, di sant Diomaye Diakhar Faye, parce que man maa seen mbër.
Xàmmeetuma Bébé Elton de.
Ana ñi ànd ak patriote bi wooy. Ana ñu ànd ak mbëru Diomaye Faye wooy. Ana ñu ànd ak Bébé Elton wooy. Mbëru jeunesse baa ngi, kenn du yéen. Mais Tapha Tine, Modou Lo, man maay baaraasam. Ku bëgg a jël Modou Lo da ngay jaar ci borom mbëru 4 mètres 50. Man maay baaraasu Modou Lo. Déggoo li ma la, Tapha Tine deful ci làmb lu ma deful. Ay defal li ma ëppale, mais ëppale wu ma victoire. Te ku daan sama turandoo dinaa la daan. Écoute, ku daan sama turandoo dinaa la daan. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ma jëlee ma waaye di loo ko fii.
Lan ngay waye di loo?
Tapha Tine laa.
Ak sirib.
Maa ko ëpp doole, maa ko mën, maa ko dàq bëri, maa ko ëpp ay qualité. Man maay mbër mi sut ci làmb ji. Tapha Tine 2 mètres la.
Yow yaa sut prince yow.
Déggoo li ma, Tapha Tine laa moo sut prince, te Tapha Tine 2 mètres, man 4 mètres 50 laa. Maa sut ci làmb ji. Tapha Tine jël ma ñu bëre, soo ma jëlul danga maa ragal. Man maa ngi seen biir cour des grands. Billahi.